Leen yéen ñëpp alhamdulillah.
Yéen ñëpp bàyyi nee nañ wax alhamdulilahi rabbil alamin.
Ngeen sant Yàlla, xam ne Yàlla sopp na leen.
Ñu sant Yàlla te xam ne Yàlla sopp nañu.
Ah, Yàlla yombalal na ko dem. Yaakaar naa ne li des yëpp itam noonu la yombee ci kanamam. Te gis naa Baay seddal ko ci lettre bu mu bind Sidi Ali, ne ko maa ngi lay gëñal ci Yàlla ne kii ma la may ci saalixaat yi la bokk, saalixatun la. Ne ko te waxuma ko ngir maa ko jur, waaye dama lay wax loo xam ne yow ci sa bopp bu ca kanamee da nga ko xamal sa bopp. Waaw, ah, loolu nag doy na seede. Waaw, seede baay boobu doy na seede. Kon ñu ngi koy ñaanal lépp luñ ko yaakaar rek, Yàlla na fekk ci mbaax ak Yàlla ga lu ëpp loolu. Ay njabootam, ay sëtam yëpp ak doomam yi, Yàlla na Yàlla wàcc ci ñoom barkeem te may dund bu mel ni dundam bi, dund boo xam ne gudd na te lu baax rek la. Ku nekk bugg na ko, Yàlla ñu ko Yàlla may ñun ñëpp. Waaw, Yàlla ñu Yàlla wutu ci moom, Yàlla na ko wutu ci ñun. Demam bi, Yàlla bu mu fekk benn fitna ci kanamam, Yàlla bu mu ko bàyyi itam ci gannaawam. Waaw, ñu ngi jaale mboolem taalibe bàyyi nag fu ñu mën a nekk ci àddina, ni ñuy jaale mboolem jullit ñi, alamul islaam yi lépp ñu ngi leen di jaale, ñi ci Sénégal, ñi ci Gambie, ñi ci Mauritanie. Comme ni ma ko waxee woon ci njàngam kaamil mi barki dem, réew yooyu yëpp mën nañ leen ko jaale. Ñu ngi koy jaale ñëpp, di ñaanal Yàlla ñëpp, di xamal ñëpp ne képp ko xam ne itam amul yoon pour ñëw, wutu nañ la fii. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kañ lañ ko war a denc?
Waaw, gannaaw suba àllarba ci gannaaw takkusaan lañ wax. Waaw, bi ma demee ci xalifa bi daal wax nañ ba d'accord ci loolu, àllarba ci gannaaw takkusaan, maanaam 17h30 yooyu. Waaw, ko defee ñi nga xam ne jege nañ te mën a ñëw, ñu mën a am buntu pour yegsi. Waaw. 98, 98 ci milaad, ci hijriya, ci gàddaay yonent bi, ndax bàyyi buy bind gàddaay gi lay bind, du bind at mii nii, waaye hijriya la bind. Waaye loolu la am ci hijriya, 98 ak ay weer.
Yan kàddu ngay tàggatoo?
May tàggatoo mooy yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wal tandur nafsun ma qaddamat li gadin. Yàlla nee na yéen ñi gëm alquran, na ngeen bàyyi xel Yàlla, doxale seen digganteeg meram wiqaaya. Waaw, te ku ne na bàyyi xel sa bilan ëllëg. Wasalaamaaleykum.
وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.